Loo mën a ubbi, xoolal, damay toj de nga naa ma man ngay ubbil WhatsApp. Ko ubbi WhatsApp man mii li ma gis ci àll bi, loolu daf maa dolli xel.
Ay.
Na ku nekk yam sa palaas.
Ay.
Wala ma dëgg. Boobu ba nëgë ni ñi ngi may woo naa ma bàyyi saaga yi, bàyyi saaga yi.
Ay.
Bu ma Sonko ak Joma yow yow ibaadu boobu yow ibaadu.
Du ngeen ñu baalal ngeen nangu téléphone am bi ngir Yàlla. Xam nga keroog maa fi njëkk a génn ne dama ko bëggoon dimbali, lii laa si doon bañ. Dañ ko bëggoon dimbali balaa mu doon egg fii. Mais après ñu bëri dañ doon dugg commentaire naan ñaw ñaw Kaliphone waaw, parce que boobu man rek la xas, man la saaga. Mais fu mu ne nii yéen ñëpp dina saaga seen ndey benn par benn. Yéenay jay nit ba muy mbëkke, parce que yéenay dem ci commentaire yi di commentaire, mu yeewu gis 5000 commentaires ak 300 000 partages. Mënu leen bàyyi bu dugalee vidéo ngeen toog foofu di commentaire, ngeen romb. Mais fii ku fi dof yéen ko dof loo, yéenay nekk foofu di commentaire, mu pare di lire commentaire yi. Ay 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 ay, man dama ko bëggoon dimbali parce que lii laa xamoon depuis au début que dafa nekk ci jafe-jafe. Ma woo ko, mu ne ma dafa nekk ci jafe-jafe ba ci mbedd sax lay fanaan. Fii laa ko wax sama live. Ma ne am na nu muy demee, dina ñëw sama live, bu ko defee ñu xool nuñ ko jàppale. Après jour boobu ñëwul, mais après ñu toog quelques jours, mu teg son boobu may wax Ami Collé dina ñëw ci live, mu ne ma teg yenn audio yi, Sénégalais yëpp nekk foofu di ma xas. Léegi gis ngeen lu ma ko doon bañal, mu ngi fi. Léegi ku ne teggi na tuuram. Fan yi yeneen gis si waxu Mia Guissé bi, gis ngeen lu mu si wax, ay saaga. Tudd na Maam Ndiaye Savon barki démb saaga. Kii it mu ngi ci ibaadu yi saaga. Suba dina jël Sonko ak Diomaye saaga, gannaaw suba mu jël seen sëriñ yi mu saaga. Après ngeen continuer di commentaire rek, dégg. Après ngeen continuer di commentaire foofu, ngeen toog di commentaire naan lumière bi la, lobby yi la, yéen a ngi koy rànqanti. Man am na benn sœur mu ngi Espagne, bu mu ko gisee sœur bi dafa noonu daf koy vidéo yónnee ma ni muy fanaanee ci mbedd yeeg yooyu. Maa ne déet, parce que bu ma ko fi tegoon sénégalais si man la ñuy ñëw, duñu xool wala ñu xool mbokk yi dem jéem ko jël yóbbu hôpital wala andi Sénégal wala faj ko. Kaliphone la ñuy wax, te c'était juste pour ñu dimbali ko pour li bañoon egg si fii. Mu ngi hôpital, ñeneen hôpital jël na ko en charge. Ah, Yàlla nay wér ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Àll bi de moom katakay ne fi dafay gaaw de. Fii ay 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 ay, fii rabu tubaab yi, rabi soxor lañu yor. Europe gii ñii di voyage ñu ngi may seetaan. Ba ngeen ñëwee aéroport Charles de Gaulle bi guddi bi, di ngeen gis plus de 30 personnes nii la ñuy tëddee ci aéroport bi. Ñoom ñëpp seen xel yi dañoo dem. Di ngeen gis ci mbedd yi fii, nga gis sénégalais buy dox di waxtu, xelam dem na, bala malien wala guinéen ak fi bëri. Xaw ma Amérique nag, mais France ak fi bëri, parce que stress day dofloo nit. Nga nekk fi gisoo papa, gisoo yaay, sedd bi dal dugg, amoo loo lekk, amoo loo naan, conditions yi xaw a dëgër ci yow. Non, da ngay décourager sa kaw suuf, da ngay waxtu ba jékki-jékki dof. Ak fi bëri ñii di fanaan ci ay suuf pont, wala nga dem ci gaar yi gis nit lal carton am tëdd. Ak fi bëri. Moo tax Yàlla na Yàlla doole sutura. Moo tax bu ma gisee benn nit naan Kaliphone SDF, ma ne ko waaw, SDF VIP, SDF niveau, SDF niveau. Laay bu la Yàlla andi woon ci dëkk bi ba nga gis SDF yi dëgg, boo gisee Kaliphone di nga ne xam ne ni du SDF. Moo tax Yàlla na Yàlla doole sutura. Ñu bëri seen doom a ngi bitim réew sànku. Nit dina toog jékki-jékki naan seen doom tukki na 15 ans, 20 ans, wootewul, ñëwul, est-ce que rey ñu ko? Fekk rey ñu ko, mu ngi fii gàddu saak di dox ci mbedd bi, di fanaan ci buntu magasin yi. Am na fi, muy sénégalais, muy malien, muy guinéen, muy ñëpp ñu ngi fii. Am na fi, ñun ñu ngi si dëkk bi dañ koy gis, mais xam nga du loo gis rek filmer.
Mais ñu ngi fii, parfois nga gis am na vidéo yoo xam ne ñu ngi koy dugal ci internet bi, nit ne maa ngi Italie, samay mbokk laay wër. Ñaata yoon ngeen ko gis? Sénégalais bu ñu dugal ci internet naan kii mu ngi Italie, tàggoon ak sagom, yéen koy gis parfois. Am na Italie, am na France, am na Amérique, am na fépp. Dafay bëri. Guddi bi nii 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 nii, il est 2 heures du matin, boo demoon léegi aéroport fu avion yi di jolli jollaane, da ngay gis ku nekk gàddu saakam, ay yére, toog wet. Nga ne ñii xanaa ñii nekk Sénégal ñoo leen liggéey. Ku si nekk di yuuxoo wet. Doppaaral nañ. Am na loo xam ne hôpital fii mënu ko faj. Am na loo xam ne hôpital mënu ko faj. Bu doon loolu la, ñi nekk ci gaar yeeg ci aéroport yëpp, hôpital yi faj leen. Lu leer, lu leer. Ami Collé bi, Yàlla na ko hôpital mën a faj. Tubaab yi fii, boo demee moom, souvent dañ lay piqûre rek, jox lay comprimé, ngay nelaw rek di yeew. Loolu fajul. Am na loo xamante ni sunu culture la, sunu réew ñoo lay defaral loo xamante ni xëy na rab dugg na la wala seytaan dugg na la, loolu génn la, abal la. Mais tubaab xamuñu ay cuuraayu dëmm ak cuuraayu seytaane, cuuraayu rab ak xamuñu loolu. Fii da ngay egg, ñu xool la, visiter la, ne gisuñ dara si bopp bi, comme day am ay trouble, ñu piqûre lañ, jox lay comprimé. Loolu am fi. Mais ñu bari seen xel dem na. Moo tax nag nit del muslu, parce que cat day def nii nit. Cat nga Ami Collé Dieng bi ba muy woy ku ma xool xaw ma lan, baat bu neex ba, macha Allah, ëlbatiku tey nekk xale bu tuuti dem di def yi.
Tey nag laa leen di xamal lan moo tax Viviane naan astrapita dos bi la yokka yenn saay sax baax na ma indi soo time bu bëggee yee sa jikko man maay sa café. Eh Viviane da ko yokk, dose bi lay yokk, day toog médité wu, médité wu, dëgg la fa nday yow moomu. Tey nag laa leen di xamal lan moo tax Viviane naan astrapita dos bi La yokka yenn saay sax baax na ma indi soo time bu bëggee yee sa jikko man maay sa café.
Kon saaga na fi tamit.
Eh Viviane da ko yokk, dose bi lay yokk, day toog médité wu, médité wu, dëgg la fa ndey ñi koy sonal, lobi bi ko topp di ko sonal, day toog bu médité wu comme Youssou Ndour. Viviane yow moomu njëkki ibaadu xoola yow, yow ibaadu boobu yow.
Meet me outside in 20.
Mi yaa gisee ñàkkoo fayda, ku am fayda nga mi yaa gisee.
Maanaam gars yi, kii laa bëgg a xam luy problème. Xam nga kii lu muy bañ son bu bees.
Guys, you gotta try.
Xam nga lu tax nitu diine yi bëgg.
Te man xawma son yi kan moo ko koy defaral. Te day topp information nag, day topp actualité, day topp actualité de, parce que xam na affaire mi yaa gise beeg maabo wax na si TikTok am daal la ubbi di suivre. Non, man Ami Collé jaaxal na ma. Day topp actualité. Man yi son yi gars yi def si TikTok, man en personne, Yàlla xam na ne xaw ma nu ñu koy defee. Mooy comme jëli ji yenn son yi rek, ñëw teg ko nii mu ànd comme dagg, comme ni may wax nii rek, day jékki-jékki dugal ko. Man mënuma ko. Man parfois bu may dugal vidéo, bu ma duggee fu ñu defee vidéo, boo def si kaw am na son yi may indi automatique, yooyu rek laay bës. Mais comme jëli ji son fee andi ko nii wala def vidéo, vidéo bi di daw si kaw, yooyu yëpp sooguma si, jéem ma ko sax. Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, Yàlla na ko Yàlla saafara. Moo tax keroog ba mu toogee di saaga Kaliphone, ay nit ñi di ree, di kontaan, di bég, xamuñu ne kii bu àndoon ak xelam dëgg 100% du toog di ma saaga, parce que man saagoo ma ko. Dama ko ne woon rek dañ la bëgg dimbali fii, ku la bëgg dimbali nga toog di ko saaga. Kon y avait pas 100% dans sa tête. Mais ñu bëri dañ ci doon profité di kontaan, di partager, di dem foofu di ree, naan waaw waaw, Kaliphone Sall la, Kaliphone. Moo tax ma noonu je m'en fous, je m'en fous, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ngi noonu. Yal na Yàlla dolli ko sutura, yal na gaaw ay mbokkam jotaat ci moom. Mais c'est compliqué, vraiment c'est compliqué. Bon, de cela kaabale laa andi woon, mais après xam nga man bu ma programmé ba pare mooy loolu. Kaa boobu laa programme, ñaari kaa la woon. Mooy xale bu góor bi ñu yóbbu Côte d'Ivoire, takk ko, dóor ko ba mu duggante dund ak dee, ñuy laaj parent mi xaalis. Ñooñu laa waxoon ñu war a dugg fii expliquer nu kaa bi demee. Beneen bi it mooy femme bale jëkkër jeeg expliquer loolu laa kale woon.
Mais dem nañ ba ci biir programme bi xaw am changement. Il y a d'autres cas, mais après, incha Allah. Donc là il est.